الله أكبر، الله أكبر.
Dëgg sëñ Assane Kane borom Nasru, comme ni ñu koy defee saa su nekk, waxtaan bi nga xam ne moom moo leen koy defal fii ci Nasru. Donc ñu nuyu sëñ bi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu jiital sant suñu borom tabaraka wa taala te julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ni ñu ko baaxoo di waxee toujours, siyaar ñëpp ñu nekk ci àdduna bi, surtout jullit yi nga xam ne lislaam yitteel na leen ak déglu kàddu bu leen di jariñ. Tax ñu ngi bind ci Facebook bi di yónnee ay message ak ay laaj ba noppi di ñu soññ. Ñoo ngi ciy jàng, ñu ngi ciy gindikoo. Buñ jukkee kenn rek, surtout benn université bu nekk France ba Canada bii ci guddi rek ñu ci waxtaan ak ñoom. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak sutura. Kenn ku nekk ci yéen li ngeen di wut foofu Yàlla may leen ko. Di nuyu ñi ni ñi dëkkee réew mi nekk ay jullit, 95% yi su moyen wala su yokkoo. Di leen siyaare ñoom tamit nga xam ne lii teel leen ba dañ koy topp ajuma bu nekk. Di siyaar ñi fi nekk ci jataay bi nii tey, ñëpp ñëw fi nga xam ne dañuy dàq si ajuma bi ngir dolliku ci waxtaanu jullit ak moroom jullitam, sëriñ ak taalibeem. Di leen talal, di leen siyaar bu baax yéen tamit nga xam ne liggéey bu sell bi yéen a koy def. Cheikh Abdou Aziz ci caméra yi ak montage yi muy def lépp ñu rafetlu ko ak coono bi nga ci daj. Di la ñaanal Yàlla jàmm. Di siyaar soxna Aysa mi nga xam ni laaj yëpp moo koy def, di ko jëlee ci fu sori ci ku nekk ci yéen. Saa yu ñëwee ni am na ku ne nangam lan la ko diineem sant bu dee ci wàllu sariya, am na ku ne nangam lan la ko ak taalibeem sant bu dee ci wàllu xaqiiqa. Tey jii nag li muy laaj dina jëm ci xaqiiqa waaye dina laal sariya, ndax mooy événement bu mag bi ñu dëgmal. Kon ñu ngi leen di ñaanal li ngeen di wut Yàlla may leen ko. Yow mi nga xam ni ma ko waxoon léegi rek, yaay questionnaire bi ak ki nga xam ne mooy monteur bi. Ñu nag ñu nekk ci diggante bi rek di jéem. Di nuyu suñu yaay yi nga xam ne bàyyi ko nañ fu sori, ñoom ñëpp ñëw. Ñu dalal sëñ Seex Njegéen ke maam Alaas agsi na, sëñ Seex Kane ngi fi toog ak kilifa yu baree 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 bare. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñu ngi ñëw tey jii ci àjjuma bii di la 5 12e mois 2014 bi, après 5 heures, andil leen seen jataay ci lislaam. Soxna Aysa, bismillah.
Ok, jërëjëf kan, yal na la Yàlla dolli wér ba nu mën di def lii, macha Allah. Tey nag question bi jógee fi nga xam ne mooy États-Unis, ville bi di Harlem. Waa ji nee na vraiment moom ñëw na, vraiment murit la, taalibe la, mais à chaque fois day ñëw màggal, mais daal li muy gis màggal daf ko yéem lool lool lool. Dëgg la nag, ndax ku xoolul doo gis, waaye nag foog mu xool ndax taalibe la. Nee na col ko bi daal doy na waar lool ci wàllu soxna yi, ndax loolu waruñ ci wax bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ŋànk li nga xam ne mooy diine ji.
Barakallahu fiik soxna Aysa. Wax it maanaam wax waxati la ñuy wax. Xam nga àddu ci def leen ak baatu bu leen def, borom bi tabaraka wa taala moo ñu jiitu. Nga xam ne nit mel moo Yàlla ko ni melal, Yàlla ko bind moom nit. Xam yi nga xam ne bu dajaloo ci biiram moom nit ki dana wax lu jéggi dayo baa mu def ko. Xam yi nga xam ne bu nekkee ci biiram nit ki mën na nekk nit ku correct, ku yem, koo xam ni kenn du ko jëppi. Moom mi nga xam ne mooy contrôler loolu nag, li tax nit ëppal ak li tax nit ki tranquille, moo rëddoon yoon ni ne nit yem fii. Bu dee góor dafa am lu ko Yàlla sant ci boppam, su dee jigéen am lu ko Yàlla sant ci boppam. Jox yonent bi taxi bi ne ko balaa nga koy yóbbu ci nit ñi, utiliser ko sa bopp ba pare, te mooy baatu wansir asratikal aqrabin. Balaa ngay yare yow Seyd Muhammad Seydina alayhi salaatu salaam, Kenn préparer sa bopp ba noppi. Soo noppee ci sa bopp, defaral sa njaboot, muy li la gën a jege, al aqrabin. Waaye soo ci noppee, nga dem ci jullit yi, def leen noo xam ni seen comportement fu ñu génn, même bu dul jullit, ñu mën a roy ci ñoom. Alxuraan moo ñu wax lépp. Yaa nisa annabi la ko wax ci bële aaya, lastunna ka ahadin min nisa. Fii mu ni ko wanzir ashiiratakal aqrabin, ñooy pour boppam la. Wax na ni yéen jigéeni jullit yi, yudniina alayhinna min jalabibihinna. Waaye balaa may ñëw ci boobu, maa ngi jëkkee ci wa anzir ashiiratakal aqrabin. Yonente bi ak boppam, xam nga am na benn wax bu doy waar, dafa wax ni adabani rabbi waaye wa ahsana tahdibi. Mu ni comme man maay seen référence, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, man Yàllaa ma yar. Wax na dëgg, parce que ni mu mel, ku dul Yàlla mënu ko melal nit, ndax du ndey ju ko jur ju mu sësoon, ndax teel a génn àdduna, du bàyyi bu ko jur bu mu sësoon, ndax bàyyam fekkewul juddoom, du maam directement bu sës nga xam ne moo jur baayam, ndax 8 ans la dem. Kon entourage, maanaam ay bàyyi tax ay nijaay yoo xaw a sori ñoo desoon ak moom. Amaana bu dul woon ndimbalu Yàlla duñu am jotam piir. Xam nga jirim bu ñu ko laajee looy jooy, dañuy teel a ñàkk way jur. Boo teelee ñàkk way jur rek, sa dund am na lu ci war a sooxe. Waaye Yàlla ko yaral boppam, nungu na ko. Adabani rabbi, Yàlla yar na ma. Waaye yar bi ma Yàlla yar ba ahsana tahdibi, yar bu rafet la. Maa gën a yaru ñëpp, man yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu daan solu, yonent bi daawul sol mbubb muy diri ko ci suuf di taq, daawul sol lu cëkk lu jotul, yéreem daawul froissé. Même solo bu dee simis sax, niñ ko war a tëjee la koy defee. Bu dee kaalaam noonu, su defee boppam ne nit daf koy defar ba mu rafet, mu afruwaa ko ba xàjji ko ci digg bi, def ci benn rëdd boo xam ne bu daan wër kaaba gi, wax na ni soxnaam daf daan xool ni mbooloo mi bari bari, mu ne xàmmee naa ko, mu nga nële, ngir bopp bi ni muy melxate bu ci jant bi tàppee ndax yiw. Xam nga boo demee ci benn téere Sëñ Tuubaa bu lay misaal jëm yonent bi, da wax ni kaana ma asaabi fil xaddi, kaana ma asaabi fil xaddi, saxab mooy urus. Mu ne boo xool Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, da nga naan daanaka ndoxu urus lañ peinture lex yi. Xam nga urus bu tàkkee ci làmp ni muy melmele. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam assis bu la wonee côté ndeyjooram, làmp bi bu ko nee feles ni fii day rexati, day melax ndax leer. Loolu rafetaay fi la mën a yem. Waxuñu bind bi ne ni ko Yàlla bindee, bët yu jekk yaag bakken bu taxaw ba, waxuma loolu, loolu bindu Yàlla. Mais li mu préparé boppam nga xam ne moo ko def ci bomb yaramam ba mu set, ci diw ko yi mu ko war a diwee, ci sol ni mu war a soloo, ci soccu. Xam nga ku dem ba wax ni su ma bañul woon ngeen sonn, soccu farata lay doon. Moo tax soccu nekk sunna, parce que daf ko fonkoon. Soccu ne su ma ko tuddee, tudd naa mboolem pat yi ñuy utiliser, moo ko wuutu léegi. Nit warul xëy te def ko. Bu néewee ba néew, matin soir da nga ko war a def. Soo ndekkee ba pare na nga ko def, doo ko dem. Yow mi def journée continue, nga xam ne doo lekkaat, doo naanaat. Soo delsee ci ngoon na nga ko defaat, boo reeree ba pare nga tëdd. Yow mi nga xam ne ñaari waxtu ngay lekk. Mais li gënoon kiy lekk ci ñetti waxtu ci bis moom mooy saa yu lekkee na ko def. Gis nga loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def, waxuma lekk ba pare, mais chaque waxtu julli daf ko daan soccu. Moo tax bëñam yi daf daan weextal di melax, siiñ ma dafa ñuuloon kukk, daf ko daan def. Fi ne gisoo njam ci côté am na fu ñu ko sib, mais am na foo xam ne dafa dagan siiñ mu ñuul ba ñu weex, parce que boo ree nit ñi ñu kontaan moo gën nga am nu mu demee ba boo ree nit ñi ñëpp bëgg a daw génn kër gi. Tusngal ci lislaam sunna la. Waxuma sax faj gi li ci Yonent wax ni muy day faj. Ñi koy def ma may leen benn occasion. Gis nga booy tusngalu, genre cataracte yi xew ak yi yàq bët nga xam dañ koy opéré du la dal. Waxuma nag tusngal bii nga xam ni ñuuliti kaw diru cin la ñuy wut, waxuma bii nga xam dañ ko falsifié, waaw, waxuma boobu. Bu dee fii moom da ngay dem wut xoositi cin, Def ci dawlin, jël tuuti ay affaire dëbb ko, boole ko mu yóbbu ko ca marché ba jaay ko. Boobu moom waxuma loolu. Tusngal pire dafa am boo xam ne ci xeer la daan jógee, ci lañ ko daan xoose, mooy xeer yoo xam ne boo kosee mu tàkk, ak yeneen ñu ko daan defaree. Boo ko daan def itam dafa am nu ñu la koy sante, mooy na nga jëkke sa bëtu ndeyjoor ci suuf, def ci kaw, demal ci gauche bi, kaw ak suuf, dellusiwaat ci ndeyjoor bu nekk ñetti yoon nga bàyyi. Kon bii day am deux fois, bi am benn. Kañ nga ko daan def? Boo daan tëdd, soo yeewoo suba, sa bët yëpp da ngay gis day génn ay laas wala lu may amee ay cer, li ci salte bi da koy génne. Soo ko defoon suba liggéey yi, daanaka boo ko seetee journée foo xaaxtandikoo am na luy génn ci sa bëri, parce que ndox mi génne foofu day wàcc. Moo tax boo gisee bët bu weex tàll, der bi ñuul kukk, yenn saa yi nga gis ko, kooku day tusngalu. Moo gën a gaaw ci bët bu xëm. Ma may leen ko ci wàllu médecine, yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg seen bët rafet, yéen soxna yi nga xam ne ngeen di defaru. Mais waxuma faj gi, sunna gi ni ko yonent bi fonke woon sallallahu alayhi wasallam, ba tax tamxarit bu jotee ñu koy sant nit ñi. Boo ko def doo silmaxa, doo cataracte, wànnent yu bari du la yab. Ba pare dafay protéger bët. Gis nga, moo gën a gaaw ci xef yu sëq. Yéen ñiy def pose, yéen ñi pose xef yi, soo ñamoon bi dootu, maanaam tuuti ci kanam dootoo pose xef. Te bii dafa dagan, te Yàlla dina la ko may nga am xef bu gudd bu la mën a protéger. Waaye nag ko ñàkk koo tax nga épilé ba pare dem wut leneen def ko ca boole, indi sa bopp problème. Da ngay waaru boo ko ñëwoon boobu bàyyi bu dagan bi jël ba ca teg ca wet ga, boobu baaxul. Kon set, yonent daf ko defoon sallallahu alayhi wasallam, ba noppi wax sax ni an nasa ak diinu nasaafa, l'islam mooy sell, ku setul bokkoo ci. Wax na it ni àjjana dafa set, ku setul du fa dugg. Fii ne àjjana Yàlla teg na fa ay gardien yoo xam ne ci bunt bi, ay gendarme, dara du seen yitte lu visité ku taq. Waxtu woo ñëwee sëb sikkim joxam tax ay yu kenn xamul, yaa xam ne ci bàmmeel bi nga jóge da ngay doog a ñëw ba yow seet nooy def. Wala ngay soxna soxna sëg musóor dafa xaw a weng jëme ko te rafetul, au lieu nga defar sa lex yi ba bañ mënees koo gis, malaaka dañ lay wax ne demal soxna si fii, demal nga defarwaat. Àjjana ku setul doo dugg, ku xeeñul lu neex doo dugg, daa rafet rafet rek. Xam nga ñaawaay dañ ciy góorgóorlu, waaye doon nii la ma Yàlla bindee ndokk rek baax na, du neex nga dugal ko ci biir mbooloo mi, parce que da ngay lakk dëkk bi. Kenn du ko def. Ñaawaay da nga ciy góorgóorlu tuuti, bu ko dee nga rafet fekk si nit ñi, te ku góorgóorlu mën a dem. Mu ngi noonu. Kon bu ko defee set d'abord mooy li gën ba noppi bala ngay toog di wax ak nit ki. Mu doog a ñëwaat nag ci waa kër yi boppam. Wax naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci cof tuuti ndax émission la. Yàlla moo ko wax yonent bi ne ko sa waa kër nañuy soloo nii nga mel nii yow nii nii, nañ sol seen abaaye yi, bu dee góor seen jalabi yi. Booba loolu moo xew. Mais man nga wut lu dul jalabi, grand boobu nii ma def, wala sa xaftaan, wala sa costume bu rafet. Liñ jubloon mooy na nga solo ba ku dajee yow xam ne nit lay dajeel, waaye bul rafleel sa bopp ba ku dajee yow jàpp ne aw rab la dajeel. Xam nga rab rek mooy rafle. Ñoom fas, ñoom bëy, ñoom xar, ñoom sañ nañoo def yaramu neen. Lu bon bon sax am nañ askawar sax suñu muur ci seen yaram. Waa koy dem. Am na kilifa ko mag, sëñ Sambay daf ko daan firi. Nee na soxna yi léegi bëy leen tane. Lu tax? Mu ni bëy lu mu néew néew am na ngeen su gàtt soo xam sax da nga ko taf ci ginnaawam. Waaw, xam nga wax na dëgg, ngeenu bëy xam nga guddul. Waaye fexe na ba la mu yor ko si néew dana ko ci rek ba kenn du gis la mu yor. Bu dee suñu waa kër yi ne dañ naa futteet ba mel ne leen neex topp tëli bi. Kon bëy leen tane. Daana ko firee noonu. Yàlla moo indi ci Alxuraan, te Alxuraan baat bu ñu ci indi farata la, ni yéen jigéen ñi, yudniina alayhinna min jalaabibihinna, di leen solu balaa ngeen di génn seen kër. Xam nga jigéen fan la war a solee lu yem? Quatre miiram yi ko wër, muy sa kër. Yaag sa borom kër yéen a fi ne, yaag say doom, yaag say frère, ñoo xam ni bu dee frère yi li tax mu may la ko mooy araamante ngeen. Te am na frère yu am personnalité, am dignité yoo xam ni mosuñoo jéggi dayoo. Waxul na frère yi léegi yi nga xam ni ndax bu ndemee ba bàyyi di utiliser doomam, ah, wala nu mu tuddati, doom di songu papaam wala magam rakam, waxatul boobu. Ñooñu nag tudde wuñ leen ay nit, moom ay bàyyi ma lañ leen tudde. Waaye bi nit di doon nit la wax soxna si ni ko boo nekkee sa kër, su mil mël fa bi ndax dafa tàng, solal lu féex loo fa mën a nekkee.
Yaa moom sa waañ, yaa moom sa toilette, yaa moom sa néeg, yaa moom sa balcon, yaa moom sa ëtt. L'essentiel daal, fooy génn fu la nit mën a gisee ku dul ñi nga bokkal, na nga suturaal sa bopp. Loolu lañ daan wax waa kër Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo law nag ba génn ci yéen jigéeni jullit. Xam nga fee yéen waa kër Yonent bi la waxoon. Bu njëkk dafa wax ne yow yonent bi, léegi nag yeneen yéen jigéeni jullit yi, bu leen nuroo ak al jaahiliyat yi, man ñeneen ñi nga xam ne duñu ay jullit. Wala tabaraj na tabarajul jaahilatil uula. Yéen ñi nga xam jullit ngeen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dama bëgg am benn différence bu nekk seen diggante ak ñi dul jullit pour ma xàmmee leen. Ndax mbooloo dana bari ñi nga yilif ba mënoo xamandoo ñëpp, waaye am na image bu ñuy yor, ko war a jël xam ne kii ci yow la bokk. Image bi moo doon lan? Mooy soo waree wodd woddul, soo waree sol garam bu sol ko, soo waree sol ndoget sol ko, li nga war a sol ba nuroog nit, booy dem ci kër sëñ ba, booy dem ca jumaa ja, booy génn ci mbedd mi def ko. Bi mu wax loolu nag, booba sun maam bii di tubaab boobu amagul ci ñun baat, moo tax mu formé woon noonu. Waaye xamaloon nan ni it di nga am ngeen maami aada juy ñëw di génn ci écran yi, di génn ci image yi. Bu ma gaawul ci yéen, bu ñëwee moom daf leen di defaat beneen formation leen di andil. Moo tax mën naa leen éduquer balaa kooku di ñëw. Moo tax mu waxoon jullit ni mu war a mel, jigéeni jullit ni mu war a mel, ba ci fréquentation yi dafa la ko daan wax. Wala tujaalisu matlaba majaalisa saqaawa. Am na place yoo xam ne sax bu leen ko fréquenté, muy podium yi, fi ñuy defee seen soo yi, fi ñuy defee seen boîte de nuit yi, fi ñuy defee seen xumbal yeeg fuural yeeg yooyu ñu xewal. Buñ ko bëggee rafetal naan ci kaw seen beeg ci kaw nangam yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne benn benn tur la ñu indi li garaawoon ñu fa bu ne ci tegal ci kaw loo xam ne ngay jàpp ni garaawatul. Dañ ko daan bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ni lu mu leen wax, laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana faman kaana yarjo liqaa rabbi. Koo xam ni wóor na di nga dajeek Yàlla, sa référence mooy sayyidul wujud mi, mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nañ ko roy, lu mu dul def bu leen ko def, lu muy def def leen ko. Loolu la daan santaane. Kon colka gi, soxna Aysa, Yàlla nii ma la wax nii moo tracé loolu ba pare. Wax yonent bi ndigal ni ko waxal sa waa kër. Boo waxee yonent bi nag mooy ku wuutu sallallahu alayhi wasallam, ku ne yaay représentant. Waxal sa waa kër, xoo anfusakum. Asis yéen ñëpp, Yàlla nee na fexe leen ba mucc ci seytaane ak lim leen di dugal. Bu leen ci mucc, wa ahlikum naaran, fexeel ba sa njaboot mucc ci sawara ak mbugalum Yàlla ëllëg. Kon am nga part de responsabilité ci sa soxna, sa doom, sarak bi kilifteef di am. Yaa da nga ko war a ne ko bul sol li sarak bu jigéen dafa ci am droit. Sa yaay dafa am droit ci yow mii doomam, yaa xam bu góor bi ak bu jigéen bi ci bul soloo nii. Wateef gi ñuy watu léegi, l'islam dafa koo bañ, dabala ak yi ñu ci aju. Col gii góor ñuy sol, sol sumi sa tubéy di dox sa ginnaaw ñëpp di ko gis, waxuma la aram gi de, waaye du jom, du ngor, sa personnage yàq nga ko. Xam nga foye sa diine paar la bu Yàlla laaj nit, waaye yàq sa jikko beneen paar la. Kii dundalul diineem parce que l'islam dafa am ko sant mu solo, mais dafa yàq jikkoom ci biir ay nawleem. Fii ne am na famille yu am personnalité, yu am dignité yoo xam ne booy solo neen ñoom duñu la naw ñoom, même boo bokkee ak ñoom. Li ñuy tuddee maram biraanu kër gi, dama maram baal mook biraan, waaye ñoom moom lañ lay jàppee. Am noo xam ne boo ñu solo dañuy seet ni kër gi, nga baal ma baat bi, yow miy diglu, diw fi gën a ñàkk jom, parce que image am bi muy won ñu wane ci nit ñi te ko wane ci kër gi, nit borom jom du ko def. Sëñ bi, nit ku am jom du nangu ay awraam di feeñ ci mbedd bi. Jom di am laa wax de. Xam nga laa waa ji dafa waxoon ni ñaar moo fi nekk: def lu mat gàcce, nee na xam na ko, waaye est-ce que jaral na la ko yow? Nee na loolu moo ko moo wóoru ko. Def lu mat gàcce sëkk, ñëpp xam def nga lu ko mat, waaye ki ko def na moom jaralu ko moom am gàcce. Moom ni waxtu am gàcce moom loo ko yen lu réy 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 garaawul lay wax ak bon dëkk bi ni mu noonu la demee rek, ku ne na res sa maayen ma res sama maayen. Kooku moom resul dara moom. Kooku moom amul gàcce, xamul lu jar gàcce. Waaye am na ñoo xam ne bu njëkk asi soo daan dox ci mbedd, sa braquette sumi ko, da ngay rus.
Loolu nit daana dem ba fenn xool ne sëñ bi sa tubéy daa xaw a xotti ko nii, sëñ bi dafa wax nga musiba, wàññi ko dellu kër ga soluwaat. Gor noonu la daan mel. Jigéen da daan dox ci mbedd, ngelaw ëf ko, sër ba naaw, pooj ba feeñ, day am kersa. Su bëggee wat wat day wàññeeku woon nit ñi ginnaaw ndax pooj bee feeñ. Waaw, naka mook ki nga xam ne moo summil boppam ab séram, fab jiin buñ dagg tànk ya, wóom ya ak kanam ga ak ginnaaw ko mu sol ko, kooku xam nga bu defee lu mat gàcce amu ko moom, parce que xamul gàcce. Nit day am gàcce, xam ne lii rus naa ko ci famille bi ma ne, bëgguma ko ma ci gën. Maanaam rus loolu jomb, baatu jomb moo fi nekkatul. Ñëpp ci nit ñi bu ndee 95% la ñu woon, ba yoon sànni ci 40 ña ca maanaam xamatuñu gàcce mooy lan. Dañ ko def ba pare du ñu xam ne lii la nit ñi daan def rus, xamuñu ko. Am ñoo xam ne xam nañ sax lii la nit daan def rus, mais dañuy jàpp ne ñooñu dañoo tardé woon. Kon kooku xamul li xew ba tey. Moo tax léegi ñooñu sañ nañ loolu, waaye na nga xam ni ay sanction daf cee aju. Gis na benn hadis bu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ni am na ca biir sawara jahanama benn kaaw bu fa nekk boo xam ni lu mel ne sans bateex bi ñuy defaree cin, dañ koy defar pour cin, pour defar ko, moom lañ fa yóbbu di ko baxal. Ci biir sawara jahanama nag la ne. Yonent bi nee na jigéen ñi nga xam ne seeni pooj day feeñ ci biir milieu yi ak seen ween yi ak seen jumbux yi, soo ëllëgee ñoom lañ fa dencal kaaw boobu, ñooy dem évacuer yi ji lañ fa def. Maanaam ci sawara jahanama ngay xuus, xaaral ma tëj ko, egg ci biir kaaw ba, génne ko moom di ko roñ par benn ba mu mat nga indiwaat ko. Bala nga génn ndaw xëm jaar ci sawara muy bax, ngay xuus ba dugg ci biir biir pour jëli loola. Yow moom kon maa ngi lay wax loolu, moytul sawara jahanama. Te kaaw boobu jahanama sax daf koy moytu ndax tàngoor moo tax ñu denc ko fa. Kon ñu dem te ñëw.